Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi ñëwaat nag waxtaane loo xamante ne tam dafa bokk si yoonu sayru, muy laaj yoo xamante ne tam day samp ci kanam képp koo xamante ne da ngaa taxaw si yoonu sayru, ngir won leen dematu leen, ngir won leen li ngeen topp mooy programme. Jàppe Yàlla programme ak matériel, jàppe Yàlla alal, te loolu yëpp gërëmal xel yi la. Naxaatkat yi bu fekkoon ne tey wallahi feeñun tey si faydu bi, natt bu métti dana dal jaami ci yàqkat yi métti yi, yoo xamante ne dañuñ mukk bëgg a yeew mi naa fon yi ci loo xamante ne du xam-xam. Loolu nag laa ñëw ngir jàkkaarloo ak ñoom, won leen yoonu dëgg, bàyyi leen jaami Yàlla yi nekk ay jaamu Yàlla. Bul jéema moom kenn, bul baare pe Yàlla bi. Naa leen laaj nag ay laaj yu métti yu taxaw seen kanam si yoonu sayru, ndax mën ngeen génn wax jaami Yàlla yi fan ngeen tollu si yoonu sayru. Te sa biir waxtaan yi danaa la won fan laa taxaw tey si yoonu sayru, te amul kenn ku ma mat ne topp na ma jot ma si yoonu sayru. Ndax ñeme nga wax loolu? Loolu danaa ko limal. Dafa mel ni sax lii liñ nëbbu la, loo xamante ni sax boo ku ñëw dugg si li nga waroon a xam si 3 weer wala si benn weer, dañ la koy xamal si 5 at wala si 6 at ngir tey la. Ndax ñu ngi ne si bidaa lañ bàyyi ko, mooy xuruf. Te xuruf boobu tam laaj naa leen si ginnaaw, ma ne kan moo mën a génne def muzaakara si umaatu xuruf? Amul kenn ko ko ñeme def. Ma won leen loolu ci diggante fana ñu bari sax ràññe wuñ reelu leeru leen, te ne ay su baatin lañ. Waaw, loolu yëpp ñu ngi koy wax ngir leeral ñi leen tal. Gannaaw umaatu bidaaya foofa def naa fa alaaj yu bari, gën a la foofu ñaari naa sot. Loolu yëpp def naa ko ngir leeralal xam-xam ci aji topp. Ma ne la nubuwa ak wilaaya xilaafa bi nga topp, nubuwa bi nga xamante ne nangu nga ko ne umuhaat la ba xuli ak sufliyu. Nubuwa moom fan mooy dëkk waayam? Nubuwa bi ban nubuwaay la? Nubuwa bi moom si azal la dëkk wala si nubuwa la dëkk wala si wilaaya la dëkk wala si xilaafa la dëkk? Nubuwatu azal la wala nubuwatu nubuwa la wala nubuwatu wilaaya wala nubuwatu xilaafa la? Wilaaya ban wilaaya la? Wilaayatu azal la wala wilaayatu wilaaya wala wilaayatu nubuwa wala wilaayatu xilaafa la? Xilaafa ban xilaafa la? Xilaafatu azal la wala xilaafatu nubuwa wala xilaafatu wilaaya wala xilaafatu xilaafa la? Dara nga si xamul. Te loolu indi naa ko si umaatu jamhu, leeralal la ko. Nga dem bo ne nubuwa xilaafatu jeex na, nga indi fale azalaat. Te loolu yëpp ay jaxase bu metti la ci ñu koy wax te dara leeru leen si. Azalaat bi ban azalaat la? Azalaatu azal la wala azalaatu nubuwa wala azalaatu wilaya wala azalaatu xilaafa la? Loolu tam dara moo la si leerul. Insaan bi ban insaan la? Insaan ba xamante ne ba demee si asmaa yi amul Sidina Muhammad, amul Siddiq Akbar, amul Abdu Abdullahi. Ban insaan la si insaan yi? Insaan bi moom insaanu azal la wala insaanu nubuwa wala insaanu wilaya wala insaanu xilaafa la? Ban insaan la? Naan sir wuruku jismu xalbu rek. Te loolu fekk firi woo ko rek mënoo jege sa bopp, jële sa bopp si bàyyi may. Fekk nga firi sir wuruku jismu xalbu. Te soo firee sir wuruku jismu xalbu, looy di taxaw si wilaya, di taxaw si wilayatu insaan. Te insaan moom gën naa sori. Am na insaanu azalaatu azal, Am na insaanu nubuwatu azal, am na insaanu wilaayatu azal, am na insaanu xilaafatu azal. Loolu mooy nisab bi nga nisab umaatu jamhu. Insaan boo xamante am na insaanu azalatu nubuwa, insaanu nubuwatu nubuwa, insaanu wilayatu nubuwa, insaanu xilaafatu nubuwa. Loolu mooy nisab bi nga nisab umaatu jamhu. Jaamu Yàlla yi, raw bi ñu leen raw lu metti la, waaye loolu yëpp ñu ngi koy nëbbu mbooloo ba képp koo xamante ne amoo seetlu, dañ lay yeewu yeew boo xamante ne yeew bu metti la. Man na la nag, yoonu sayru yoon la bu sori boo xamante ne képp ne fii la yem rek, yow yaa taxaw. Te dégg ngeen mukk wax ne yoonu sayru fii la yem. Depuis kañ? Depuis kañ taxaw rek si baatu kawnu? Te laaj naa leen si kawnu, ana jini si kawnu, ana malaaka si kawnu, ana insaan si kawnu? Nit sax ñëwul si kawnu bi, te nit nu mu foore. Ana géej si kawnu, ana safara si kawnu, ana alquran si kawnu bi, ana abiyaat si kawnu bi? Loolu yëpp nattu la bu métti ba mat ne amul kenn ku si mën a indi tontu. Ñu ne la xaqaayiqu kawnu si kawnu rek la la laaj, waxuma xuli, waxuma sufliwu. Xaqaayiqu kawnu si kawnu, xaqaayiqu asamaan si asamaan, xaqaayiqu biddiw si biddiw, xaqaayiqu weer si weer, xaqaayiqu jant si jant, amul kenn ku ko mën a indi. Xaqaayiqu suuf si suuf, xaqaayiqu ngelaw si ngelaw, amul kenn ku ko mën a indi. Xaqaayiqu jaww si jaww. Ñu ne nag lan mooy umaatu xaqaayiq? Xaqaayiq si boppam, si xaqaayiqam, xaqaayiqu asmaa yi, xaqaayiqu mazahir. Lan mooy umaatu asmaa yi? Asmaa yu xaqaayiq, asmaa yi asmaa yi, asmaa yu mazahir, asmaa yu xadaraat. Lan mooy umaatu mazahir? Mazahir xaqaayiq, mazahir asmaa yi, mazahir mazahir, mazahir xadaraat. Lan mooy umaatu xadaraat? Xadaraatu xaqaayiq, xadaraatu asmaa yi, xadaraatu mazahir, xadaraatu xadaraat, xadaraatu xawaalim. Loolu yëpp ba umaatu salawaat. Xam nga ne loolu musul toq si nopp. Lan mooy umaatu tajliyaat? Tajliyaat insaan. Lan mooy tajliyaat malaaka? Lan mooy tajliyaat xaywaan? Lan mooy umaatu tajliyaat jinni? Te leen lu ne kiiraay bi ngeen am mooy Fatiha. Lu lépp Fatiha day dugg. Laaj naa leen lan mooy umaatu alif, lan mooy umaatu baawun ba umaatu yaawun. Xam nga ne loolu dëgg-dëgg yoon bu sori la si yoonu baatin de. Képp ko xamante ne sa xol sedd na dëgg, xam nga ne jaam bii moo nekk si kanam, lu amul benn sikk, loo xamante ne amul benn rëy rëylu. Waaye nag lii bu amul toon, jaam Yàlla dana nekk si jafe-jafe de, si tànqal leen si wax ju bari, yar mbooloo bi si jikko bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Sa nañ xas ku ne, sa nañ tuutil kene, sa nañ xeeb ku ne, wala jeex na takk. Taxaw di laajte, taxaw si kanam mbooloo di laajte, jeex na takk. Jaamu Yàlla yi, topp leen yoonu baatin, te bu taxaw mukk si taxawaay yàq dara lu nekk sa kanam, ndax yoon bi nekk ni ñëwul ngir yàq dara. Hadis nga mu ngi jaar si yoonam, fiq ngi jaar si yoonam, alquran mu ngi jaar si yoonam. Dara ñëwul ngir yàq loolu, wala tam ñëwul ngir yàq dara. Wootekat bi nag fu mu taxaw moo gën a kawe loolu. Moom mu ngi taxaw fu gën a kawe loo géeju géeju tam si loolu moom nga jublu, bu dee moom la. Lii ay bayaan la ñaal inkarkat yi, jàpp ne ay borom xam-xam lañ, di waxtaan ci loo xamante ne bu nga la si laaj, yow doo si mos a tontu, yow doo mos a taxaw firi lan mooy ruuxu. Kiraay bi teg ko si kanam jaamu Yàlla yi, ñetti melokaan rek, ñetti jëmm rek ngay tudd. Te jëmm yi sax ay si ay tur rek lañ des. Xamante ne lépp danga ko bëgg a lem rek, kon yow yaay kan? Kiraay yooyu dafa taxaw si kanam jaam Yàlla yi. Jaam yi kiraay bi amoon si Yàlla boo mënuñ si àgg, kiraay boobu lañ am si yonent bi ak satu ak bañas.
Kiiraay bu metti boobu kenn xamul kañ lay dagg. Kiiraay bu jaam yi amoon, jommo nañ seen bopp xam Yàlla, jommo nañ seen bopp àgg si Yàlla gannaaw dee. Kiiraay boobu tam moom lañu bari am tey ci gannaaw Baay Ñas, sa Tijaan yonent bi. Kiiraay bu metti boobu kañ la, kenn xamul kañ lay dagg. Loolu mooy sabab nag nga soobu waa si yoonu tarbiyu. Tarbiyu bi nag day ute tarbiyu bale. Tarbiyu moom, tarbiyu beneen façon tarbiyu lay nekkaat, beneen yoonu tarbiyu. Yaraat, yaraat, yaraat la, xamalaat la loo xamante ne xamoo ko. Lii ay bayaan la rek ñaal ñi taxaw taxawaay ne baatin lañu dundu, ne ay nitu baatin lañu, ne kii taxaw si kanam mooy firi tey mboolem li ñuy firi. Loolu yëpp ay xeetu naxaate la, ay xeetu gelemal ay mbooloo la, xeetu baare baare la, waaye Yàlla kenn mënu ko baare. Teg leen maanu seen kanam, nga yem ci li nga moom, te du yàq dara sa dundu. Alhamdulillah, waaye képp ko xamante ne rek boroom gis-gis la, moom dina yëg ne moom dëgg-dëgg ci lu mu nekkoon nag am na manqué manqué. Maa ngi leen woo si yoonu seyru, maa ngi leen woo si yoonu baatin. Amul sikk, yow mi bëgg am ndolal ci Yàlla, amul sikk ne inkaar ma mooy deltu ginnaaw ak kum mën a doon. Ite woo leen xam-xam, moytandiku leen parparlu ak mbañeel, moytandiku tam du xool askan, du xool juddu, moytandiku tam du xool alal ci Yàlla. Lépp ay xeetu naxaate la yoo xamante ne ni ñu koy nax mbooloo. Waaw, da nga am nangam, waaw, da nga falu, waaw, da nga am oto, da nga am kër. Loolu yëpp ay xeetu naxaate la, bokkul ci wootekat. Loolu yëpp ay njuumte la ci képp naan da nga woote xam-xam, ne yow tey maa taxaw tey si kanam tey naan loolu dama koy diggaate. Loolu yëpp leeragul si boppu jaam yi. Yonent bi ñëwul ngi nax kenn ci lu mu feeñal si islam. Waaye nag tey ñi taxaw naan dañuy woote, bare na ñoo xamante ne yëpp dañuy taxaw si taxawaayu nax mbinaafoon yi, nax jaamu Yàlla yi. Allahumma salli ala sayyidina.